Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
2006 laa jëkk ak jóge fii dem Allemagne. Keroog bi nga xamee ne si àgg naa Francfort, ñu jël ma, ñu yóbbu ma kër Serigne Touba nga xam si moom moo fa nekk. Ba ma fa nekkee di fa waxtaan ci Serigne Touba, dafa am ñu fa daanu. Bi nu daanoo jël yu yéeme ba mujj yàgg, danoo woote ñi nga xam ne si ñoom ñooy policiers yi, ñu ñëw wër kër gi. Ñett ñoo yéeg, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen, ñu ñett ñetti escalier yi fekk na ci salle bi nu nekk di waxtaan. Man fekk na boobu ñëpp daanu naan. Am koo xam ne mi ngi jàng moyen bu naafe photo Sëñ Tuubaa bu mag mi ngi suñu ginnaaw. Muy xool ba mujj yàgg mu ni lan la. Kenn ki laaj ko ci allemand ni ko ni dundal suñu religion, mu ne ko yëngu-yëngu bi mag, mu ne ko lii lay demee, waaye lii du dara, jàmm la, du xeex, du dara. Waaw, mu xool xool Sëñ Tuubaa, mu ne ko kii li muy wax lan la? Mu ne ko kii moo ko bind. Mu ne ko ana kii? Mu ne ko kii nelaw na depuis 1927. Mu ne ko déedéet, ñun bi ñuy yéeg moom lan tasanteel muy wàcc ci yéen. Loolu yëm na ma lool ci Sëriñ Tuubaa.
Cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen delloo seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku seen. Non, ci Sénégal tarixa yi, jàpp naa ni moom kuréel murit yi ñoo dàq kàcc sur terre. Façon wax ju nekk ñoom dañ koy wax. Ñii duñ amuñ, ñi amuñ sa kersa seen bopp quoi. Li ni nan la ko mën a nettali no lii ruslu na, wallahi azim. Léegi dañ léegi tubaab dañ ci dugal tubaab yi, ah, seen kàcc yi ñu commencé law nag. Xam naa mensonge pathologie moom bu yàggee ñu jox ko kuréel murit yi, ndax lii moom fen ba pare di gëm say fen la lay nduru. Ñaaw na lool nag, ruslu na lool tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Sunna, maa ngi leen di siyaare, di ñaan jàmm ci suba gi, di ko sàkku ci yéen. Ay li ma wér te wóor de mooy tarixa yi, su fekkee ay seytaane nekkuñ di leen foowe, ay sos yu rëy ñu ngi ci seen biir, parce que feeñu bi daa bëri lool, te dama ragal ne bu fekkee feeñu bi am na, seytaane la. Même tijaan dañuy wax ne su feeñu bi amul nag, ña koy wax ñi ngee sos. Doy na waar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara yi, ñu ngi leen di nuyu. Naa waa ji de moom xëy na daa bëgg wax wax joo xam ne gaa yi dañuy amul lu mu wax daal, mu lu mu teg ci loxoy gaa yi, mu wutal leen lu mu teg ci seeni loxo pour ñu mën a, pour seen xol mën a féex daal. Xam naa ne féexal xol yi gaa yi daal, xam naa moom lay la ci jublu xëy na. Waaye tubaab moom bu waxee loolu tam war ngaa xam ne tubaab moom sabotage la ci jublu. Waaye dikkee fekk ngeen di yuuxoo ko, dégg nga maam, ak kër kër yi ñu wax, ñu ne wax nga naan dégg nga wax jee tax waa ji di yuuxu, mu daan ne kii kan la, kii diw la, anamu daa faatu ci ñaata année sàngam, mu ne daje na maa moom, daje na maa moom ci escalier. War ngaa xam kooku day saboté. Tubaab ngay waxal, boo yàggee dund ci tubaab yi kay da ngay wax ak tubaab mu naan la mu ngeen, surtout jamonoy koor, buñ masaan, boo masaan waxtaan ak ñu may laaj ci koor gi, naan ma yéen da ngeen di woor, du ngeen lekk dara dara, du ngeen macc sax tàngal. Bu Yàlla lekkal sa seen yàlla ma nga Sénégal, seen yàlla nekkul fii. Loolu lañ lay lu lay affaire sabotage la ñuy def, ay saay-saay lañu. Ay loolu yow nga def ko am miracle, yow yaakaar ne waa ji la mu wax dëgg la. Tubaab bi nga xam ne mbirum sabotage lañ ko mëne, ñu saay-saay. Ñu leen di siyaare bu baax a baax. Ndeysaan, am naa sama benn waay mooy ma si nettali, mu ne doon waxtaan ko tubaab, lu mu wax rek tubaab bi weddi ko. Mu daal ni tubaab bi sun dëkk am na ñoo xamante ne dañuy faatu ay at yu yàgg, ay at yu yàgg, ñu sulli leen te dara du sikk ci ñoom. Tubaab bi ne ko kon ñooñu dañ leen a suul booru géej. Nee na ma ne tubaab bi ab seytaane la, waaye boo ko toppee moom boo tul dana jax-jaxal sa xel mi. Mu ne ka taxoon ma koy wax, te ka taxoon ma koy wax naan ko Dañ koo sulli, maanaam dara sikkul ci moom, ku ñu roboon ci wetu géej gi la. Mu ne ko xorom si mooy tax buñ ko robee ci booru géej, buñ ko sullee, xorom see tax du yàqu. Mu xalaataat xam ne waa ji moom, xam naa ne tubaab bi moom saytaan, waaye tubaab yi da nga leen di, boo leen xamee dëgg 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 dëgg, daanaka da ngay xam ne ñooñu moom dañoo gëmul loolu sax, ba nga di leen koy jéem a, ba ngay jéem a waaroo ci ñoom, defe ne loolu mos tubaab gëm na ko. Waaye kii daa amul xel, kii ci boppam moom moo amul xel rek.
Alaaji Malick Mbuub, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon maa ngi lay reetaan ci gannaaw. Waaw, was na nga def? Alhamdulilah, barakallah. Maanaam li mu wax ne moom la ko tubaab bi wax, man loolu laa gëmut ci boppam. Dama gëmul sax ne tubaab bi wax na ko. Ñii boo dee déglu seeni waxtaan, da ngay dem ba ci kanam. Mos naa dégg koo xam ne nee na dafa dugg ci métro bi di jàng benn xasida, ab tubaab ne ko: "Yow sama mbokk taalibe nga." Maanaam dañuy créer yoo xam ne daf dul am. Man dama ko gëmut sax. Barakallahu fiik. Waaye nag sa bàmmeel boobu ci pegg géej mayit am na lu ma jox de. Man dama gëmoon ne sax génnewuñ fa dara, waaye bi nga waxee loolu itam man na am science ko wan kii bi, tubaab bi moo xam ne boo dencee dara ci pegg géej, bu yàggee du yàqu. Barakallahu fiik. Tubaab bi kay seytaane la, waaye nag mu ngi liggéey de, wax na waa ji dëgg de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa live bi du gudd ndax xaw na guddi tuuti. Li ko waral sax mooy dañoo jot léegi ñaari vidéo. Xam naa incha Allahu taala live bi su matee 30 minutes, boo moytul ñu arrêté ko foofu. Moo tax ñu bëgg gaaw, mbokk yi gaaw dugg partager live bi, en même temps tam ñu tapoter ko. Su ko defee vite fait ñu dugg am lu ñu leeral ci ñaari vidéo. Bu gaawee dina baax de, mbokk yi, ndax vidéo yi nii mënuma ko muñ pour xaar ko ba suba incha Allah. Dama bëgg léegi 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 tontu ci, su ko defee mu féete boor. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi fay mbokk yëpp, di leen ziar. C'est que dafa am ay caaxaan yoo xamante ne buñ ci jotee dañuy bëgg mu leer ci boppu nit ñi. Loolu moom mooy waral duñu xaar sax ba suba. Comme ñoom mooy tarixa yi, lii tax ñuy am ay sénégalais wala lii tax ñuy am ay mbooloo, lenn def cee bokk mooy lan? Di raconter ay mbir yoo xamante ni xel mu wér sax du ko gëm, waxuma la ak diine, du ànd ak xel mu wér, waxuma la ak texte. Loolu la ñuy arnaquer sénégalais yu bare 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 bare, di leen réeral. Yooyu nag dañ cee jot ñaari vidéo léegi léegi, ñu bëgg ko dévoiler, wane seen caaxaan yooyu noonu. Mi ngoog vidéo bi ci jiitu moo ngi nii. Vidéo la boo xamante ni bu ñu ko tegee, nit ki dina xam ne sax même su fekkee ne waxuñu leen du dëgg, yow di nga ko xamal sa bopp. Nekk noonu même bu fekkee ne, xaaral ñu ñëw. Waaw, vidéo baa ngi. Xaaral ma téléchargé ko. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Gis nga Sénégal, li benn Waaye di wax rek karaf. Gis nga Sénégal, li benn waaye di wax rek karafuuru kéemtaan la. Ñoom seen diine ci lañ ko teg rek, moom mooy ci li nga xamante ne mooy jommalaate. Feek defaroo wala defoo loo xamante ni day jommalaate wala nga nettali ko rek, duñu la gëm, doo am ay taalibe. Te loolu bu fekkoon ne moom mooy tax nit am mbooloo, ni kon tubaab yi ñoom ñooy ñu ëpp mbooloo. Waaw, ndax tubaab yi façon lépp luy jommalaate daanaka def nañ ko. Waaw, loolu kenn du ci nattee diine. Diine ay texte la. Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, loolu moom mooy diine. Parce que seytaane, bu leen fàttale, day jàppale ay gaawam lépp rek pour mën leen sànk. Beneen bi mooy su fekkoon ne kéemtaan moom mooy tax nit ki ñu topp ko, ñu topp nit, ni kon Masix Dajjal mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñu mujjanteelu jamono Masix Dajjal bi buy ñëw day fekk ñi mu fiy fekk day am possibilité, Yàlla daf koy may pouvoir pour mu mën a ñëw fekk benn dëkk bekkoor, mu wax dëkk bi tawal, dëkk bi taw naat ci saasi. Pouvoir boobu Yàlla may na ko. Naka noonu tamit day fekk nit ku dee, mu ne ko ndax ma dekkil sa maam wala sa baay, su ko defee mu wax ko waaw, mu dekkil ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Képp koo xamante ni danga koo gëm topp ko, moom àjjanaam ci lam lay woo moom mooy doon safara. Soo ko moyee nag yow yaay dugg àjjana. Masix Dajjal, gis nga pouvoir boobu noonu tey bu ko fi kenn amoon léegi léegi nga gis mbooloo mu bari topp ko, mbooloo mu baree bari topp ko. Kon mbir yi nekkul loolu. Mbir yi del naaw ci kaw jaww yi, wala ngay dox ci kaw ndox mi, wala ngay def lu la neex, waaye fan lañ lay natte? Mooy ci alxuraan ak sunna. Su fekkee ne yaa ngi jëfee sa diine di topp alxuraan topp sunna, su boobaa ñu xam ne lii ni Yàlla moom moo la ko baaxee, may la ko, mu nekk karaama. Te du tere ñu continuer topp ci yoonu Yàlla bi. Duñ la teg palaasu Yàlla, duñ la teg palaasu yonent bi, en tout cas dinañ la teg palaasu jaam mi ngoog. Naka noonu tamit su fekkee ne keneen la koo xamante ni dafa def xar baax yooyu noonu, lu mel ni naaw ci kaw jaww ji wala dox ci kaw ndox wala def loo xamante ni dafa xotti baax, nit ñi baaxoo wuñ ko di ko gis, doomu aadama di ko def. Soo ko defee ñu xool say jëf ne yow da nga mooy alxuraan, mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xam ne loolu seytaane moom moo la ko def loo, ñu xam ne loolu moom mooy istidraaj. Istidraaj moom mooy loo xamante ni këppatal këppatal mi ngoog. Mbir yi daal nit ñi fañ leen di nattee mooy ci alxuraan ak sunna. Amul dangaa def lii ñuy wax naan kii xaqiiqa laak wala baatin laak wala zahir laak nangam nangam yu demee noonu. Nañu déglu vidéo bi ñu xool.
2006 laa jëkk a jóge fii dem Allemagne. Keroog bi nga xamee ne si àgg naa Francfort, ñu jël ma ñu yóbbu ma kër Serigne Touba nga xam si moom moo fa nekk. Ba ma fa nekkee di fa waxtaan ci Serigne Touba, dafa am ñu fa daanu. Bi nu daanoo jël yu yéeme ba mujj yàgg dañoo woote ñi nga xam ne si ñoom ñooy policiers, ñu ñëw wër kër gi. Ñett ñoo yéeg, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen, ñu ñett ñetti escalier fekk na ci salle bi nu nekk di waxtaan. Man fekk na boobu ñëpp daanu na, am koo xam ne mi ngi jàng moyen bu naafi photo Sëñ Tuubaa bu mag mi ngi suñu ginnaaw. Muy xool ba mu yàgg mu ne lan la, kenn ki laaj ko ci allemand ni ko ñuy dundal suñu religion, mu ne ko yëngu-yëngu bi mag, mu ne ko lii lay demee, waaye lii du dara, jàmm la, du xeex du dara. Waaw, mu xool xool Sëñ Tuubaa, mu ne ko kii li muy wax lan la, mu ne ko kii moo ko bind, mu ne ko ana kii, mu ne ko kii nelaw na depuis 1927, mu ne ko déedéet, ñun bi ñuy yéeg moom lan tasanteel muy wàcc ci yéen. Loolu yëm na ma lool ci Sëriñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa, ci Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégloo ndoo noonu. Lii ndax xel mu wér dina ko gëm? Waa léegi après nag su fekkee ne policier yooyu Wala tubaab yooyu ñoom ñoo doon yéeg tasanteeg moom. Léegi après lan la yokk suñu diine? Lan lim fi nettal nii, nañ ko dégluwaat ngeen xool lan lañ mën a apporter suñu diine, lan la mën a apporter ñeneen ñi koy déglu ak ñeneen ak ñeneen seen diine. Nañ déglu bu baax rek, nañ ko dégluwaat. Su ko defee ñu indi ci ay jàngat, ñu xool li lan lii nettali bii nii lan la ñu mën a apporter. Lan daf ñoo xamal alxuraan wala daf ñoo xamal sunna? Xamaluñu alxuraan, xamaluñu sunna. Te ñaari mbir yooyu noonu moom moo am importance jullit, dundu jullit bi. Ci lañ lay nattee. Boo dee ci alxuraan lañ lay laaj wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu moo am sens. Àllaaxira loolu lañ fay laaj: naka nga taxe woon ci alxuraan, naka nga taxe woon ci sunna. Kon nettali bi ban njëriñ la, ban njëriñ la am? Nañ ko dégluwaat, ñu décortiquer ko léegi léegi, ñu xool njëriñ la am. Nañ ko dégluwaat, ñu décortiquer ko léegi léegi, ñu xool.
Woote ñi nga xam ne si ñoom ñooy policiers yi, ñu ñëw wër kër gi. Ñett ñoo yéeg, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen, ñu ñett ñetti escalier yi. Fekk na ci salle bi nu nekk di waxtaan. Man fekk na boobu ñëpp daanu na. Am koo xam ne mi ngi jàng moyen bu naafi, photo Sëñ Tuubaa bu mag mi ngi suñu ginnaaw. Muy xool ba mu yàgg mu ne lan la? Kenn ki làkk ko ci allemand ne ko ñuy dundal suñu religion. Mu ne ko yëngu-yëngu bi mag, mu ne ko lii lay demee, waaye lii du dara, jàmm la, du xeex, du dara. Waaw, mu xool xool Sëñ Tuubaa, mu ne ko kii li muy wax lan la? Mu ne ko kii moo ko bind. Mu ne ko ana kii? Mu ne ko kii nelaw na depuis 1927. Mu ne ko déedéet, ñun bi ñuy yéeg moom lan tasanteel muy wàcc ci yéen. Loolu yëm na ma lool. Cey Sëriñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa, cey Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo ko dégluwaat noonu. Léegi nañ ñëw ñu décortiquer ko. Amul benn njariñ ci suñu dund. Exemple, nee na moom dafa doon waxtaan ci sëñ bi, jékki-jékki nit ñi di daaru, comme ni ñuy faral di def rek ci tànt yi. Sëñ bi jékki-jékki nit ñi di daaru, comme ni ñuy faral di def rek ci tànt yi. Léegi loolu dañuy laajte ndax sunna la wala du sunna. Loolu du sunna. Alxuraan moo gën a foor ndax waxu Yàlla la, waaye alxuraan sax santul ñu la nga koy jàng naan dangay mbëkk miir, wala nga koy jàng wala nit di ko jàng nga ne yow da ngay jël kuur di ko dóor sa bopp. Alxuraan waxu Yàlla, kenn santu la ci loolu. Di ko naan ak wala di xalangu ci suuf ak di gaañ sa bopp ak loolu, Yàlla daf ñu ko tere. Jullit warul def loo xamante da koy alak, mooy loo xam ne da koy gaañ. Yàlla nee na wala tulku aydiyakum ila tahluka, mu ne bu leen jëmale seen loxo ci li leen di alak. Kuur bi ngay jël di ko dóor sa bopp wala sa ndigg, sa faar yi, yaa ngi yàq, yaa ngi alak sa bopp. Doo ko yëg nag ci jamono ba ngay nekkee ndaw, waaye boo demee ba nekk mag la mbir yi di répercuté waat. Naka noonu tamit miir bi ngay ñëw naan danga koy mbëkk wala poto yi, loolu Yàlla santu la ko. Yàlla santul nga gaañ sa bopp. Yàlla nee na dama leen yërëm, inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla neen ñun daf ñoo yërëm. Te loolu dafa bokkul ci nite, bokkul ci nite, ndax Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu wax nañu wala xad karram naa bani aadama. Te ñoom ci jotaay yooyu noonu dañuy tari lool de di ko way, wala xad karram naa bani aadama. Am nañ benn way boo xamante ne comme genre boobu la ngay dégg ñu koy wax, wala xad karram naa bani aadama, ba pare nag ngay mbëkk miir wala di gaañ sa bopp. Loolu mooy li ngay wax xamoo ko. Soo ko xamoon doo def loolu. Yàlla bu nee man damaa teral doomu aadama, wala xad karram naa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Léegi ñu teral la, nga jël poto di ko mbëkk wala bâche, yàqate bâche bi, wala nga ñëw fekk jàngkat bi dóor ko, wala nga ñëw dammate chaise yi ak yeneen yi nga xamante dañ koy faral di def. Léegi ana fu ñu la teralee foofu? Te pourtant léegi yaa doon jàng ne wala xad karam naa bani aadama. Kon moo lay won ne ñoom li ñuy wax sax xamuñu ko, ànduñu ak seen xel. Nee naa leen alxuraan moo gën a foor, moo gën a màgg, ndax waxu Yàlla la.
Te kenn santu la ngay jàng di lan di gaañ sa bopp wala nga ci xataraayoog yu demee noonu. Déedéet, kenn santu la ko, kenn santu la ko. Léegi ñu ñëwaat ci nettali bi. Léegi nee na da doon waxtaan ci sëñ bi. Après léegi nit ñi di daanoo ko, policiers yi ñëw. Bi ñu ñëwee, ñu ne leen lii lan la? C'est parce que dafa nitewul, nitewul moom moo tax ñu ñëw foofu noonu di def intervention naan lii lan la. Alxuraanul karim sax boo koy jàng, xusuun lañ la wax, nga terew, nga toroxlu, nga teewlu, waaye kenn waxu la sax ngay déranger nit ñi. Loolu rek moo lay won ne nekkoo leen ci yoon. Li ngeen di def Sénégal fii nii, beneen dëkk boo leen ko def nii, tubaab yi ñëwee, policiers yi ñëwee, noonu la ñuy ñëwee. Da ngeen di fekk ay nit ñu tëdd, war a xëy liggéeyi, wala xale feebar, wala sax nit ki bëgg a noppaleeku durant toute la nuit. Seen guddi àjjuma yi ngeen tànqal nit ñi, sonal nit ñi, seen tympan yi. Te loolu lépp ay bidaa la, ay bidaa la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere kuy lor dëkkandoom. Mu ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, fala yu'di jaarahu. Ku gëm Yàlla, gëm bés penc, Yàlla ne, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bul lor say dëkkandoo. Mais ngeen tànt foofu noonu, wala léeg-léeg ngeen takk ay rajo yoo xamante ni day fort, nekk toute la nuit di déranger nit ñi. Te ku wax ngeen jàppee ne dafa soxore diine, te fekk ne yow loolu du diine. Yéen yéen a xamul diine. Mi ngoog. Beneen bi mu ne après waa ji laajte ne waa ana kii? Ñu ne ko kii moom moo bind li ñuy jàng. Gaañu ne depuis bu yàgg. Après ñu ne mu ne moom laa tasanteel ci escalier bi. Léegi après boo tasanteel moom ci escalier bi, léegi après lan la ñuy yokk suñu diine? Lan lay yokk ci diine gi? Lan? Te beneen bi mooy loolu dafa amul, ndax Yàlla subhaanahu wa taala du fi jëlee nit. Nit du dee ba pare di dekki naan day ñëw fii nii, di ñëw ci ay escalier wala di ñëw fee. Loolu amul. Loolu dafa wuuteeg waxu Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne: xatta ida xadara ahadakum al mawt qaala rabbi irji'uuni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu qaala kalla innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasuun. Aaya bi Yàlla daf ciy wax ne nit ñi bu ñu tollee ci lalu sukuraat, ngay mébét di yaakaar pour Yàlla dellu si la, delloo si la pour la nga deful woon nga defaat ko. Naam. Ah naam, waaw, bu suba incha Allah. Nit ki day mébét ne Yàlla, Yàlla delloo siwaat ma àdduna ngiree ma jëf-jëf ju baax ca la ma weesu. Fekk boobu ma ngi ca lalu sukuraat. Yàlla lu mu koy tontu? Déglul. Yàlla dafa ne kalla, ab jàjj lii de, attention, mënta nekk. Innaha kalimatun huwa qaa'iluha, lii de wax la boo xamante ne yow yaa koy wax nii rek. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubaasun. Yàlla nee na sa ginnaaw barzaq ngay nekk ba keroog bés bañ lay dekkil. Kon leer na, mi ngoog. Kon dee ji dekk si dellu si fii nii amul, amul. Lu dul nag koo xamante ni Yàlla daf ñu ko wax ci Alxuraan wala ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Inta jeex na. Bu dul loolu, nit ki bu ko gëmee wala mu wax ko, dañuy naan loolu amul, caaxaan la. Kon mbokk yi, xam naa ba suba ak jàmm incha Allah. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.